Pikine TV, la télé de proximité.
Tàccu leen seen bopp parce que journée yëpp ñu ñoo koy def. Waaw, ñi ngi rafetlu tey li fi teg, liñ fi indi tey, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy suñuy invité, di ci jiital nag Imam Samba, parce que imam moom dañ lay ñaanal jàmm yow, dañ lay ñaanal parce que bañ tàmbalee ba léegi yaa ngi taxaw ci ñun, yaa ngi ñu jàngal diine, yaa ngi ñu encouragé naan jigéen nii lay def, loo xalaat ne baax na wala jëmale la ñu kanam, imam yaa ngi ci taxaw, te luñ la wax da ngay bàyyi sa yitte yëpp Samb ñëw. Kon dañ lay jaajëfal Samb, di la ñaanal Yàlla suñu borom bi yàggal sa taxawaay, macha Allah. Di ci teg nag Badiane Sala, Badiane Sala bàjjan la, actrice de développement la. Bi ma ko waxee thème bi da kaa rafetlu lool, ma ne ko yow yaay def thème bi, mu ne ma amul benn problème, moom it ànd ak ay jigéenam yu baax yi, macha Allah. Badiane, ñu ngi lay remercier bu baax. Sama frère, sama xarit muy Bachir Mbaye, kooku sama xarit la, sama frère la. Lu ma mën xëy na ci développement ci bari jàpp na ci, parce que ay conseils mi ngi ñëw, ay léppam mi ngi ñëw. Donc Bachir, on te remercie te ñu ngi lay nuyu. Di nuyu tamit monsieur Abdou Karim Sow ak monsieur Touré. Monsieur Touré moom dafa nekk suñu borom kër, di ko ñaanal parce que yow ba ñu jàppee ba léegi yaa ngi jàpp. Kon Abdou Karim, yow dañ lay nuyu di la ziar, di la wax ne gis nañ teewaayu Aar Suñu Cité, parce que yéen a fi représenté Aar Suñu Cité. Gis nañ, waaw, gis nañ taxawaay bi bu baax a baax. Ñi ngi wax ne yow moom dañ lay ñaanal parce que loo gis ci projet wala nga gis ko ci développement, da ngay ñëw ne ma ah alam nan la ñuy def. Kon donc ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi ñaanal ñëpp, di wax ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Suñu bàjjen gox yi nag seen nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal. Maam Fatou ñu ngi lay ñaanal ak Taaxari, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di wax ne merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax ci teewaay bi. Di wax ne femmes yi tàccuwaat leen seen bopp bu baax a baax, ndax ñëpp ne ñëpp yéen la. Ñi ngi wax di ñëw tey ci thème bi ñuy développé rek mooy les violences.
Si sa teewaay fii nii, di gërëm mboolem personnelu Pikine TV bi nga xamante ne nii ñoo ngi fi. Di leen fàttali rek ne leen ku ci mel ni Bolo Thiam mu ngi ci biir salle bi di responsable politique, ak ki nga xamante ne moom moo di Sissa Yàq, ñoom ñu ngi ci salle bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Imam, gannaaw ci yow lañ tijjee woon te li ëpp.
Muy loraange boo xam ni moom la ñuy teg ci kawam, mu laal ci ñetti partie, te mbokk bi wax na ko léegi: violence physique ak verbale ak sexuelle. Kon ñett yooyu la violence boobu di lamb. Kon violence boobu la mooy lan? Mooy benn, dana dem ci wàllu menace, comme di menacer jigéen, ak lan, ak xañ ko lépp loo xam ne mooy àqam ci environnement bi nga xam ne moom lay dund, ci wàllu boppam ak ci wàllu ñi nga xam ne ñoom la seqal àdduna. Mu ne loolu boo ko déggee ci ngay mën a xamee ni kon loolu mooy xotti orma bu leer nañ bu jëm ci li nga xam ne mooy àqu nit, droit de l'homme boobu ñuy wax. Lii boo ko déggee da ngay xam ne kooku mooy xotti orma dëgg la. Mu ne kon kii boobu, violence boobu da koy tere moom jigéen pour mu mën exercer àq yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal mu mat sëkk ci ni nga xam ne noonu la ko bëgg a doxalee ci wàllu société bi nga xam ne moom lay dund. Ñu ne nag violence boobu ban jeexital lay jeexital ak fan la dayoo bi yam? Ndax dafay yem ci ku jigéen ki rek wala dafay jàll ku jigéen ki dem ba ci lu ko wees? Mu ne la jeexital bi du yem ci ku jigéen ki, day jeexital ba jeexital ci famille bi nga xam ne moom lay dund. Ndax léeg-léeg nga gis ko koo xam ne nekk naa soxnaam di ko métital, di ko métital, te soxna si am ay njaboot. Ku ne xam na doom ni nga xam ne noonu la taqee yaayam ak yërmande bi nga xam ne moom lay am ci yaayam. Kon du ko neex mu gis ñuy xëy di ko métital. Loolu dana ko poussé ba léeg-léeg sax da nga gis ñoo xam ne danañuy jéem sax di fayul seen waajur bu jigéen woowu ci seen waajur bu góor. Waaye sax bu ñu demee sax loolu mën na leen yóbbu sax ba ñu gedd mer génn kër gi dem taxawaal. Te bu ñu taxawaal jee bu boobaa société mooy mujj yàqu, dañuy mujj la doon ay bandi di Def loo xam ni Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Su ko defee doon ñoo xam ni ay agresseur la ñu doon, wala tam ay sàcc la ñu doon, wala daal du ñu baax. Te loolu danger la ci biir société. Te loolu lan moo ko waral? Mooy violence fa la tàmbali. Kon su ko defee ni nga xam ne moom lañ ko waxee ni violence boobu ci ñett yi lay wàll biir loolu ñu ne naan nit pour mu mën di jur. Kon da ngay gis ne bul nangu loolu. Beneen bi ñu ne ko liberté de la femme, pour yow dañ la tënk libre, kon ñëwal ñu libéré la. Yàlla ni déedéet, ndax jigéen ba mu libre yàgg na. Jigéen kan moo ko libéré? Te mooy jigéen moroomu jigéenam moo ko libéré, te boobu sax juddoogul, mi ngi ci biir ëmb. Kan moo ko def? Mooy Sayyidatuna Mariam, di yaay Jésus Christ, di la Vierge Marie. Moom moo kii yaayam ci boppam moo ko ëmb. Ba mu ko ëmbee daal di toog ci wéetaay ni rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrar fa taqabbal minni. Yàlla de lii ma ëmb sédde naa la ko, waaye li may ñaan ci moom mooy na libre. Naka lay libre? Mooy bañ li dal baayam dal ko, li ma dal dal ko. Ndax baayam topp na yëfi góor ba fàtte ni nit la, man mi yaay itam topp naa yëfi jigéen ba fàtte ni nit la. Kon dama bëgg rek mu nuru sa jikko, ndax yow doo góor doo jigéen. Te ku ne gis nga ni Mariam, Sayyidatuna Mariam boobu, la Vierge Marie, fi Yàlla jaar ak moom ak daraja bi mu am ak maqaama bi mu am, jur ku day ni yonent Yàlla Isa mu bokk ci yonent yi. Kon loolu moo tax mu ne ko bul nangu ñu di la libéré, parce que libre nga bëgg a libre yàgg. Bi ci des mooy émancipation de la femme. Mu ne kooku tamit yow li may liggéey lépp, sama laboratoire bi may liggéey, mbindeef bi nga xam ne moom laa gën a fonk ci samay mbindeef, moom laa gënal ci samay mbindeef, te mooy nit. Fan laa koy liggéeyee? Laboratoire bi ma koy liggéeyee ba mu xëy sotti génn di daagu ci pénc mi, kooku ci yow laa ko def, yow jigéen. Kon yow ba nga avancé yàgg na, kon bul nangu ñett yooyu. Te jigéen yaakaar naa ni boo ko waxee baat yii ni dañ la war a libérer, da nga war a émanciper, da nga war waruloo, da nga war a yem ak góor, bu boobaa dana wàcc àndam. Te bu wàccee àndam, ànd bu mu dem dana fekk borom topp. Kon na déglu ku mu war a déglu, mooy l'islam la war a déglu, moo ko war a orienté, moo ko war a wax ban tracé yoon bi nga xam ne moom lay jaar. Ndax kan ki xam jigéen bind ko, xam li mu disposé ak li mu disposé wul, mooy Yàlla subhanahu wa taala, moom moo mën a wax ak moom, moo ko mën a tracé dundam. Kon na déglu l'islam boobu le. Ndax bu ñu xoolee ci ni ma wax léegi, fan la l'islam fekkoon jigéen ak fan la ko indi tey. Ndax démb bi l'islam laataa ñëw, société bi nga xam ne foofu la jigéen daan dund, dafa am dañ ko xañoon àqam yépp nag, droit yépp dañ ko xañ, daaw fa servir dara dara, daaw fa jëriñ dara. Bi ci jëkk mooy arab yi dañu daan def bu ñuy juree jigéen ni kii de bu màggee fi gàcce rek la ñuy indi, te duñu amal benn njëriñ. Lu ñu liggéey indi mu lekk ko, te bu ñuy liggéey tuuri suñu ñàkk du fa du dem. Kon kii lu ñuy def mooy gas ba mu xóot rek suul, dem doxi seeni soxla. Kuñ ci ni annoncé di def benn groupement ni kat dañuy manifester dem ci kanam yonent bi wax ko loolu. Bi ñu ñëwee def seen groupement, def seen délégation, yonent bi ni waaw lu xew? Ñu ne ko ñun nag dañoo gis ni kat lépp lu aju ci wàllu diine kenn duñu ci boole. Bu ñu nee jihaad ñu ne góor ñaay dem, bu ñu nee imam ñu ne góor ñi, ak yeneen ak yeneen. Kon nag waaw ñun ana suñu cër? Yonent bi xalaat bi bu ko tontu, Yàlla addu ca kaw. Lu mu wax nee na yaa ayyuhan nabi ida jaaka almuminat yubayi'naka ala an yushrikna billahi alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fa baa'i'hunna wastaghfir lahunna allah inna Allaha ghafurun rahim. Yàlla addu ca kaw ni yow yonent bi, bu fekkee ni jigéen ñi Ñu gëm jullit yi gëm yi ñëw nañ ci yow di bëgg a jaayanteeg yow. Ci li ñuy jaayanteeg yow, buñ ko bëggee na nga jaayanteeg ñoom, mais nag à condition. Yàlla ni ko à condition. Ñu ne ko ban condition? Mu ne bu ñuy bëggee jaayanteeg yow, na nga leen tëral condition ni bu ñu nañu fexe ba laa yushrikna billah, bu ñu raxe Yàlla ak keneen, nañu gëm Yàlla kese, jaamu ko moom doom. Te itam na nga leen tëral condition te ni du ñu jël lu ñu moomul. Ak ban condition? Ni itam du ñu njaaloo, maanaam du ñu jaxasoo góor boo xam ne du seen borom kër. Te itam ci condition yi mooy itam bu ñu jurati di ko rey, nañu bàyyi mu dund. Te itam bokk na ci condition ne bu ñu indi ay fen wala ay duur yoo xam ni dañ ko def ci seeni loxo wala itam ñu def ko ci seen tànk, maanaam ñu jëf ko wala ñu dox seen ak seeni tànk ca barab bi nga xam ne moom lañ koy def. Te itam mu bokk ci condition yi ne bu ñu la mooy ci dara, lépp loo leen digal nañ ko def, loo leen tere nañ ko bàyyi. Mu ne loolu buñ ko defee nag ba indil la condition yi nga leen tëral ñu nangu ko, nangu koo def, mu ne bu boobaa na nga jaayante ak ñoom. Waaye nag lépp loo xam ne rëcc na leen ci lu ñu def ci wàllu bàkkaar, mu ne bu boobaa bu ñu tuubee rek jéggalu, man Yàlla danaa leen jéggal. Looloo tax kon ci conclusion, ci tënk boobu, l'islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musula bëgg ñuy toroxal jigéen, musula bëgg ñuy doyadal jigéen. Looloo tax mu daan wax ni ma akrama nisa illa karimun wala ahanahunna illa laim. Nee na góor gu yiw, góor gu baax di sang, moom rek moom mooy teral jigéen, mooy ormaal jigéen, mooy sàmm jigéen ak jigéen. Waaye nag mu ne képp koo xam ne yaa ngi koy violé yii, di ko mettital, di ko toroxal, mu ne bu boobaa kooku mooy ki nga xam ne mooy góor gu bon rek moom mooy def. Kon su ko defee loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci loolu. Mu daal di waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ma zaala Jibril yusini bin nisa hatta zanantu annahu yuharrimu talaqahunna. Mu ne Jibril musuta ñëw di indi message bu jóge ci Yàlla lu dul dina ma bàyyiloo xel ne Yàlla kat mi ngi lay bàyyiloo xel jigéen, fonkal jigéen, ormaalal jigéen, yërëmal jigéen, sàmmal jigéen àqam. Boo sax mu mujj bariwaay gi tax ba nii sax man waaw yaakaar naa ne mel na ni di jigéen joo xam ne takkati nga ko, kon dana xaraam ci yow nga fase ko sax, ndax nii yàgg Yàlla yàgg ñëw di ma dénk jigéen. Bi ko ñetteel mu daal di wax ni xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njaboot, maanaam ki gën a baax ci njaboot, ki ëpp yërmande ci njaboot, ki suturaal njaboot. Bu ñu nee njaboot nag soxna si moom moo tax ñuy wax. Waaw, mu ne kooku bu fekkee ni nii lay jëflanteeg njabootam, mu ne kooku moom moo gën ci yéen. Kon du ko gën a bëri lu muy julli, ku ëpp lu muy woor, ku ëpp lu muy sarax, mu ne déet. Waaye nag mu ne leen nag man maa gën ci yéen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax maa gën ci sama njaboot. Ndax Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bu ko laajee waaw yonent bu nekkee ci biir këram lan la daan def, mu ne ko xanaa li góor ñiy def rek. Léeg-léeg nga gis jigéen yoo xam dafa am lu mu yëkkati bu diis, mu ne ko ah lii dafa diis, xaaral ma ñëw jàppale la. Am foo bu yëkkatee dara nga jàppale ko fii, bu jàppee fii nga jàpp fële, ak di leen yërëm boole ci. Mu ne nii la yonent bi daan dundee. Kon su ko defee loolooy tax mu ne kon sharia li mu xalaat ak li nga xam ne moom lay tëral, mu ne màggal na lool bàkkaaru ki nga xam ne mooy xotti orma jigéen, te ñaawal na ko lool, te fañ na tere na képp koo xam ne mi ngi koy def. Te itam bi mu ko teree itam dig na ki koy def itam ni ëllëg dana ko mu jox mbugalu àdduna ak mbugalu àllaaxira. Kon nag mbokk yi, ci wàllu tënk rek loolu ngir dab waxtu wi rek moo tax ñu tënke noonu, waaye thème bi thème la boo xam ne yaatu na lool, gën naa yaatu. Kon di leen gën a encouragé rek ci seen mbootaay gi, ndax jigéen yàgg naa defi taxawaay ca lislaam ba tey, ndax lislaam ba mu amagul doole, yonent bi amagul doole, amagul fu muy appuyer ba mën a véhiculer message bi ko Yàlla yónni, jigéen moom moo taxaw dooleel muy kan? Sayyidatuna Xadija. Ni ko kat ba ko ñëpp weddee, mu ne moom moo ko njëkk gëm.
Bi ko ñëpp xañee alalam, mu jël alalam yëkkati ko ne sama alal gi fu lislaam soxla ngeen. Te itam mu ne li gën a sedd ci xolu nit mooy njaboot, ci moom laa ko njëkk. Looloo tax ba ko Aïcha di mokkee di léeg-léeg mu di ko fàttaliku, mu ne ko waaw màggat moom ngay fàttaliku, bu la Yàlla joxee yoo xam ne ay ndaw lañ doo noppalu. Mu ne ko kooku du ma ko fàttaliku ndax lii lépp moom moo ma ko def. Kon su ko defee Sayyidatuna Aïcha boobu tamit jigéen la woon. Yeneen bi dafa dem ba wax ak ay saxaabaam, ku ne xam nañ ni ñu fooroon ci wàllu xam-xam ak wàllu jaamu Yàlla ak wàllu ragal Yàlla. Mu ne leen xuzu nisfa diinikum an haadihi al-humayra, na ngeen jël seen genn wàllu diine ci soxna su xees su tuuti si muy Sayyidatuna Aïcha. Ñu ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo mokkaloon lu mat 1040 ci xadis yonent bi sax. Kon jigéen yàgg naa def taxawaay, kon jigéen bu mu xeeb boppam. Kon lii xam ne moom ngeen nekk, na ngeen ci gën a yokk taxawaay, gën ci yokk yitte. Di leen jaajëfal, di leen sant, di leen ñaanal itam. Ah, ñii nga xam ne noonu la ko waxee, jàkka ji itam noonu ngeen fi defee taxawaay, ndax daaw indi ngeen fi participation bu aju ci wàllu liggéey bi. Kon da leen wóor ni li fekk jàkka jaa ngi existé, képp ku def sa dërëm ci loolu, yiw wa dana la fekk. Lay wax mooy sadaqatul jaariya. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla ak ngeen gën a yokk, gën a réussir ci li nga xam ne moo di liggéey, ak mu dem ba seen njaboot di ko jëriñoo, cité bi jëriñoo ko, réew mi jëriñoo ko, àdduna jëriñoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Imam, kàddu yi am na solo, ñu ngi leen ñaanal bu baax Yàlla suñu borom bàyyi la fi bu baax a baax a baax, Yàlla suñu borom it wéral baax ñu ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir salle bi. Ñu ngi lay wax jërëjëf, sa teewaay fii am na solo bu baax a baax. Lii dafay wane rek ne encore une fois yéen jigéen ñi li nekk ci seen ay doom dafa bari te yaatu, ndax tamit wante violence moom la ñuy waxtaanee. Dañoo baaxoo ñun ñi nga xamante ne nii ñooy seeni doom, saa bu ñu jàddee yoon sax yéen lañ koy jiiñ. Ñun ñi nga xam ne ñoo di seeni doom, saa bu ñu defee naka su dul noonu, yéen suñu yaay yéen lañ koy jiiñ. Te loolu noonu yëpp ci forme violence la bokk. Te di ngeen def kéem lay kàttan ngir seen ay doom baax, li leen war si ñoom yëpp di ngeen ko def, waaye saa saa kéwél dina tëb doom de bët, waaye bu tey yéen lañ koy jiiñ. Te mosu ko tax ngeen déplacé, mosu ko tax ngeen di xaddi. Saa su nekk day wane ne yéen ñu jur te mate ngeen ko, place boobu da ngeen koy taxawee. Loolu tamit c'est à saluer. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla seen taxawaay.
Ndax ku jaaxle rek danaa naa dem ci bàjjenu gox bi, parce que am na loo xam ne ndax bàjjenu gox bi rôle ci société bi lu am solo la. D'ailleurs imam wax na ko, journaliste bi wax na ko léegi, parce que dañuy former ci tàggat ñu ci ñuy accompagner di informer, loolu yëpp dañu ci tàggat ba Yàlla def na ni ah, mais nag ci biir tàggat boobu il faut que nag li nga jox yow it na nga ko matale, na nga yor d'abord benn jikko bu rafet, na nga yor loo xam ne exemplaire nga ci commune ba nga gérer, ba tey koo ne bàyyi mu bàyyi, koo ne kaay mu ñëw, kooku dafa am solo lool ci loolu bàjjen. Ah, di ñëw nag ci thème bi rek, violence moom baaxul fenn, baaxul fenn, du ko tudd sax baaxul, waxuma laa nag di ko jëfee ci askan bi, parce que gis nañu violence bi bari na, jigéen ñaa ngi koy dund, mais ndaw ñi xale yi ñu ngi koy dund, parce que xale yi ndaw yi aussi violence bi yaakaar naa ne kenn demul ci des muy xale jigéen ñi ndaw yi, ndax di leen di violer te léeg-léeg majeure partie bi di leen koy def di leen jegele ci askan bi. Te boo nee dénonciation ñu ne la déedéet, te boo ko waxee di nga siiwal xale bi, te di nga siiwal maanaam réputation vision bu ko xool loolu, mais déedéet, il faut que ñuy dénoncer ñi nga xam ne ñooy def caay-caay boobu, parce que ñooñu amuñu droit di bokk ak nit ñi société, ñooñu dañ leen a war a ber, war leen ni xale justice mooy ki nga xam ne moo koy accompagner. Âge 14 ans nga jël xale bu ndaw muy mineur nga jël ko sàkk ko ba pare ci anam boo xamante ne moom doonul coobareem, kooku ñu bàyyi ko muy traîner wala ñu naan nañ ko nës nësal, kooku d'accord ma ci. Yéen moment yi laa leen wax, da ngeen vigilant ngeen di dénoncer. Man de bàjjenu gox laa, waaye yaakaar naa ne député droit bi madame Bakhoum moom xam na ma bu baax, parce que am na loo xam ne duñ ko du ma ko bàyyi muy jàll.
Mais nag boo demee ba nga xamante ne yaa ngi fay dund loo xam ne nag lu mucc ayib la, am nga droit nag ku ne dem. Waaye kenn sababu ko, jigéen bu nekk ñaan nga Yàlla buy sëy yàgg ci am ci njaboot ba njaboot gi barkeel. Mais nañu vigilant, nañu gën a xoolaat xale yi, nañu gën a jàppale waat xale yi, parce que xale xamul dara. Xëy na télévision la, am na loo xam ne lépp duñ leen ko mën a wax. Mooy li ma wax léegi, ñun bàjjenu gox yi dañu am bët yu rëy, am gémmiñ bu ndaw, mais des fois ñu gis loo xamante ni dañuy dépassé ñun ci loo xamante ni ñu ngi koy dund ci société bi, surtout maa xale yi, jeune fille yi ñu koy dund. Tey boo demoon fii ci madame Diop tey bu la joxee registre bi nga xam ne cas de viol yi am na ci ñoo xam ne ñi leen di sàkku seeni papaay jiitle lay doon, ci maa ngi jéggalu ci wax ji. Am na ñoo xam ne seeni magu yaay, seen góor, seen soxna, seen magu yaay ñu bokkal ndey ak baay, seen rakkam ki muy sëyal moo ko def. Xale bi cas yu bëri ngi fi di traîner nii. Mais man daal dénonciation bi moom ñaaxaat naa ci ñëpp, bàyyi leen nës nësal bi, nës nësal bi ci boppam la ñu war a bàyyi, nga xam ne nag vraiment xale yi sonn nañu, ni jigéen ñi sonnee noonu la xale yi jigéen ñi ndaw yi sonnee. Wasalaam, xam naa gudd na mais maa ngi jéggalu bu baax nag.
Association féminin yor te di fas yéene dundee seen ñàkk, fas yéene dugal seen loxo ci li nga xamante ne nii moom moo di développement réew mi. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi dugg si léegi, ñoom ñoo ñu dab si biir waxtaan bi. Ku ci mel ni madame la maire, ñu ngi koy nuyu bu baax, di rafetlu bu baax teewaayam fii. Sa teewaay am na solo madame la maire, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Nuyu ki nga xamante ne ni moom moo di Jalika ak délégation bi nga xamante ne ni ñoom la àndal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu li nga xamante ni moom mooy seen teewaay. Waaye sans plus tarder, comme que la télé de proximité Pikine TV ci temps lay liggéey, ñu jox ki nga xamante ne nii moom moo di Bachir, nga xamante ne nii moom xam-xamam dafa wàcc màcc jëm ci li nga xamante ne nii moom moo di développement. Ñu jox Bachir mu ñëw am ay kàddu yoo xamante ne nii dina leen ko baaxee, bu ko defee ngeen mën cee jëlee njëriñ. Bachir, ñu ngi lay nuyu te di la jox kàddu bu baax a baax.
Soo fàttalikoo tuuti 2007 2008 am na lu ñu doon wax, xale yi doon wax Barça ba Barça. Boobu demoon nañ ba immigration clandestine nekk loo xam ni kenn xamul nu mu toll. Am na ay génération yu ci dee. Suñu koñ am na ñaar ba ñetti xale yoo ci parce que li ko indi, bu ñu defee étude, ngeen baal ma, yaay yi ñu baaxee ñooy ay wax yoo xam ni violence, parce que xale bu yeewoo ci kër mu yeewu nga ne xoolal ma ko ni mu ñàkkee jom, amul benn njëriñ, ay moromam sa morom bi moo fi indi lii. Xëy na sax magam la, asafla rakkam la, da ngay nekk taaw, xëy na Yàlla mën loo wula yenn yi, caat bi Yàlla mën loo ko dara, nga koy wax ci kanamu taaw bi, te day xëy suba jël ay bagages am dem feneen. Am na ñoo xam ni dem nañ ba ci mbiru wujjee ak seeni doomu wujju, ñu jaay seen takkaay pour seen doom tukki, ndax dana tekki, ndaxte tekki bi ñu Yàlla wax ak ñun tekki bi ñu dundee du benn. Parce que boo ñëwee ci aaya yu njëkk ci Baqara, da lay wax nan la ñuy tekki, mooy kuy julli di woor di def lu baax, parce que livre bu ñu indi amul sikki sàkk. Maanaam ma ne comme que forme yooyu ñun am nañ ko, mooy forme psychologique, muy forme bu gën a métti. Nekkee ci xale ñun ñu topp suñu bànneex, topp suñu bëgg-bëgg ci turu diine goo xam ni war nañ ko vérifier. Yàlla gémmiñ gu mu xar def ci dara, mais entre 10 nit ak 100 ñoo xam ni xamuñu lan mooy farata ak sunna, ak kenn ki xam farata ak sunna, pour man Yàlla kenn ki xam farata ak sunna la ko, parce que dañ lay wax ni ñett yi nga xam ni moo fi des te du dagg, bu fekkee ni génn nga àdduna, jiitu nga, gannaaw ba nga gasee teen, gannaaw ba nga taxawalee bërëb booy jàngal, nga bàyyi fi doom ju lay jàng, ju lay ñaanal. Mais doom ju lay ñaanal mooy doom joo yar, kon mooy doom de qualité. Kon l'islam qualité lay dund, alors que ñun dañuy dund quantité. Kon violence bi ñu ngi koy indil suñu bopp ba ci biir njaboot. Tey jigéen bu añee ba pare, balaa muy mën a noppali mun a xale yi ah dem leen fa, yaa ngi dàq xale yi dugg sa biir néeg tëj naan ataaya ba pare, wala boog yaa ngi ak sama nijaay bugg koo toppatoo fàtte xale yi.
Fekk yaag seen i jaay yëpp war ngeen a toppatoo xale yi pour violence bañ a judd. Ñàkk kàddu boobu mooy indi nag ma ñëw ci conséquences yi, mooy comme que xotti war boobu am na ñu koy nëpp nëpp, mais aussi ñàkk jàng bi, manque d'instruction bi, ñàkk jàng bi mooy tax ku jigéen ki du xam te mi ngi dañ, mi ngi dañ. Te maa ngi ciy félicité bàjjenu gox yi parce que ñu ngi yee seen moromu jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax. Moo tax dañ ko war a wax, dañ ko war a dénoncer. Waaye li ñu war a njëkk a wax bàjjenu gox mooy nañ tàmbalee ci yar ba nit ñi ñu séparé, ñu xam lan mooy àq ak yelleefu góor, àq ak yelleefu. Dañ lay defal, dañ daan defal imam, dañ lay defal deret nga toog 24 heures pour ñu xam ndax palu nga am déet. Moom mu créé loo xam ni buñ dugalee affaire bi da koy accélérer 400 fois, mën nañ xam léegi ndax am nga palum déet. Muy sénégalais di doomu Pikine, nekk le premier noir boo xam ni conseiller la à Harvard. Ñooñu dañ leen war a teg ci plateau bu mag di leen ndamoo parce que doomu Pikine la. Ablaye Seck amul jigéen buy soxla financement ci Pikine, boo ñëwee bureau sax ngeen Pikine rek da lay recevoir. Man je l'ai côtoyé parce que sama mag la, parce que moom sama mag ñoo bokk ndey ak baay. Donc cursus am yëpp pour wane ni mën na nekk, toogaayam day wan ni mën naa nekk, mooy mën nga fa juddoo, màggee fi, yaru, jàng, tekki ba pare di dimbali sa waa gox. Moo tax imam, man li ma gëm mooy violence pour mu puus wala mu jeex, il faut jigéen autonome, il faut jigéen mënal boppam, il faut ngeen mënal seen bopp, te war ngeen a mënal seen bopp. Parce que fii tey ku fi jàng-jàng bu baax wala nga am métier, sa yaay tax. Man de maa ngi ñaan Yàlla ya sama yaay Yàlla xaare ko àjjana, parce que bu dul woon moom du ma taxaw fi di wax. À un moment donné dama daan jàngi, day jaay glace fay 100, te boobu maa ngi fay 10,004 à l'époque. Mais dañ ma ne dañ lay fayal mais doo kenn du la jox paas. Moo daan jaay glace, maam 100 dem jàngi, fay 250 aller, 200 retour, de sa 10 dërëm naa ne ko café. Bu dul woon moom du ma taxaw fii di wax. Kon yéen ñi mën a accompagner nit, imaam wax na ko sànq, parce que yéen yéenay laboratoire Yàlla, yéenay indi sang. Moo tax émancipation sànq waxuma ci, parce que Yàlla émancipé na la. Moo tax waxuma ci égalité des sexes, parce que égalité des sexes loolu tuutal jigéen la sax. D'ailleurs maa ngi wax ci benn forum bu mag, ma ne parité dañ koo naxee jigéen. Imaam xamul ndax, parce que jigéen ñëpp góor ñi fexe ngeen ba yéen ñu nax nañ leen ba yéen ñëpp bu ngeen amee benn ñu am benn, alors que yéen waroon am ñett ñu am benn. Ñu Yonent bi sallallahu alayhi waxee woon jigéen yaay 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 papa door ñëw, noonu lañ leen waroon séddee yéen ñetti yoon ñun benn, mais nax nañ leen ba indil leen parité, mais góor benn jigéen benn, fekk yéen vous faites sept fois les hommes, les femmes font sept fois les hommes. Ñun nax nañ leen ba bu ngeen amee benn ñu am benn, parce que imaam mu ne góor boo ko jàngalee benn, jigéen na ngeen ko jàngal, na nga ko jàngal fukkam. Kon yéen raw ngeen, kon yéen beneen combat ngeen war a def, discrimination positive, mooy bu ñu joxee góor benn jox leen fukk yéen. Te loolu pour man la création de richesse, te loolu xam naa Abu monsieur Seck na dugg, mooy l'autonomisation de la femme, entreprendre pour femme bi mu mën a libéré wu, parce que femme bi su entreprendre liggéey am, société bi am, parce que li mu mën a li mu néegu te def, góor néeg na ko def. Góor mën naa liggéey ba mu jeex lekk li mu yor, alors que jigéen néegul loolu. Moo tax ki war a am mooy jigéen. Mais pour nga mën a moom sa bopp, moom sa kàddu, moom say jëf, da ngay mën sa bopp. Moo tax may féliciter Anta Aram parce que jàmbaar. Par la même occasion ñoo bokk mutuelle d'épargne et de crédit des femmes de Pikine, mu nekk fa kilifa.
Man ma nekk président conseil de surveillance, mu bokk ci conseil d'administration, di xeex ak di xeexal bu baax booloo liggéey balaa donc pour man, la violence faite aux femmes doit être benn tremplin boo xam ni waruñu ko taf rek ci violence physique, mais dafa war a nekk benn bunt bu ñu war a ubbi pour jigéen ñi émancipé wu, dugg ci entrepreneuriat rek, liggéey liggéey boo xam ne dina mucc ayib ba Yàlla gërëm leen, gërëm ñu. Jërë ngeen jëf.
Am teel wala nga woo ko. Mooy madame la maire Ndeye Awa Cissé, moom tamit mu ngi teew fii si jotaay bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ne nii moom moo di kilifa Pikine TV, ñu di ko wax Youssou Seck. Bi parce que ñu ngi ko doon def en live, mu di ko xool, mu neex ko lool, mu am solo, mu ne noo mënti def moom dina dugg si jotaay bi woote, waaye Yàlla suñu borom dogalu ko ndax live bi dafa dagg. Waaye mu ngi ba États-Unis, waaye mu ngi am mbégte ak kontaante fa mu nekk, ndax jotaay bu mel nii moom dafa doon ñaan Yàlla pour fekkee jotaay bu mel nii. Ndax nee na fu ñuy gisee góor muy jóg fajar, boo xoolee di nga gis jigéen ci wetam, ñoom ñaar ñooy bokk oto. Kon tamit vraiment yéen ay jàmbaar ngeen. Man duma ci sori lool, ndaxte lu tax mënuma seetaan nit di def violence, waxuma la nit, waaye nit di def violence jigéen, mënuma seetaan jigéen buy sonn, parce que Yàlla suñu borom dafa dogal may sama taawu yaay, maa daan dem marché, maa daan jëndi këriñ, maa daan def lépp ngir moom. Kon yërmande boobu noonu mu ma doon xoole ak yërmande boobu ma am si moom, moom laay am ci mboolem kuy jigéen. Te jàpp naa ne fi réew mi toll, 21e siècle, kenn waratu la yëkkati loxo di ko teg si kaw jigéen, wala nga yëkkati baat bu ñaaw di ko teg si kaw jigéen. Loolu képp ku koy def, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi ko, ndax nekkul loo xamante ne nii luy honoré réew mi la. Ah, kon ko nag ci temps la ñuy liggéey. Grand Ablaye, voilà, mu ngi noonu.
Waaw, maire yi ñu gën a bëri jigéen ñi actuellement war nañoo mën a doxal le Sénégal. Donc ñu leen di encouragé bu baax a baax, di leen ziar bu baax, di leen wax ne affaire bi nii la, nañ jàpp rek bañ a bàyyi.
Jërëjëf.
Si yéen waa Pikine TV aussi tamit ba yombal lépp ba diaspora bi di ko seetaan.
Jërëjëf.
Donc mi ngi noonu, bu ngeen ñëwatee da ngeen koy yóbbu stade Alassane Djigo.
Dëgg la.
Fu mu nekk salle bi dafa fees bi ma gis. Nga xam ne ñëpp ñëw bokk ci quoi.
Ndeysaan.
Nii la rek, def ci ak solo.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñun nag ay doomu ñu ci diaspora bi. Ñu leen gënal lu nekk.
Dëgg la.
Donc moo ñu dëkk boo xam ne fa la moo ñu jàngal alxuraan, jàngal école, boo dee kat catholique mu jàngal la diine, ak foo mënti nekk ci àdduna bi rek amal nga dëkk boobu njukkal. Ci philosophie boobu la ñuy dox.
Dëgg la.
Fa la ñuy dugal suñu loxo ci ñuy doxal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mu ngi noonu, moom mu ngi ba États-Unis, ndeysaan. Mu ngi ñuy woo parce que nee na foofu mbooleem ñoom ñi fa toogoon ñu ngi doon seetaay jotaay bi, parce que mu ngi may wax ne ma bu beneen yoonatee nañ ko yóbbu stade Alassane Djigo, ndax fii kenn xaju fi, ndax moom fa mu toog di ko seetaan ak ay nawleem, ñooñu ñu ngi naan ko yéen salle bi ngeen nekk dafa fees. Moo tax muy demandé bu beneen yoonee nañ ko yóbbu stade Alassane Djigo, te yéen bu ngeen ko bëggee dina mën a nekk, ndax mbooleem kuy mobiliser si yéen lay jaar, bu si jaarul mobilisation am du jaar yoon. Ci noonu la ñuy joxe kàddu gi ki nga xamante ne ni moom moo di Ablaye Seck, ndax moom mi lii ñuy waxtaanee am na ci part de responsabilité bu rëy rëy, ndax moom du yem rek ci jël xaalis ne la jox la ne la demal, waaye daf koy booleeg accompagner la, daf koy booleeg di la encourager, daf koy booleeg di la xelal, ndax moom amul kenn koo xamante ni nii dina jël xaalis jox la ne la dama liggéey, yoon di la ci topp dara. Lu ko waral mooy daf lay encadrer, daf lay encadrer, waaye daf lay wan yoon, te yoon boobu noonu boo ci tegoo yow di nga dem ba mën a demal sa bopp, dootoo soxla dërëmu kenn bay leb. Loolu moom moo nekk rôle am, loolu moom moo nekk liggéeyam, te li muy def yemale wu ko rek fii nga xamante ne ni moom moo di Dakar, yemale wu ko Pikine, ah, partout mu ngi wër ci réew mi, ndax saa saa nga dégg ko Kaolack, saa saa nga dégg ko Fatick, fu nekk moom lay dem ngir suqali li nga xamante ne nii moom mooy liggéeyu jigéen ñi, waaye fexe ba jigéen mënal boppam, fexeel ba jigéen bañ a dépendre ci kenn. Kooku mooy Ablaye Seck, ñu tàcc ko bu baax, may ko loxo mu développé li nga xam ne moom moo di thème bi.
Salaamaaleykum. Suba ak ngoon fu mu nekk mi ngi woote, mais nag lépp aussi si lu jëm si jigéen ñi, parce que saa bu wootee, mun naa ko témoigner aussi, wootewul ngir soxlaam, day woote pour groupement bi nga xam moom lay jiite ak réseau bi nga xamante ni récemment mettre na ko en place. Li ma ci xaw a jaaxal rek mooy bi muy mettre en place réseau bi, invité wu ma. Kon nag soxna si, vraiment encore félicitations. Ñun bu ñu gisee ñu mel ni dañuy am fit, parce que mun naa wax ne ñu ñoo waroon nekk foofu xëy na di def liggéey boobu, parce que loolu ci sunu liggéey la bokk. Loolu mooy tax, loolu moo tax ñu ñuy fay, moo tax ñu bàyyi ñu fi nga xamante ni foofu lañ nekk. Bachir moom, c'est mon petit frère, comme ni mu ko waxee. Vraiment bi ñu nekkee xale, maag grand frère am daawul gëj sama kër, daaw ma gëj seen kër. Donc noonu lañ màggee. Moo tax bu nee sama frère la, loolu dëgg la. Wax vraiment di nuyu aussi mbooloo mi, ah ñu ci bari fii xam naa leen, cité bi lañ dëkk, xam nañ ma tamit. Man maa ngi dëkk fii ci ginnaaw trésor bi. Donc loolu lu am solo la. Et di wax aussi ci thème bi, bi ma ko Aram waxee, dama ne ko non, damay ñëw pour ñu waxtaan ci thème bi ak ci lépp loo xamante ni rek mën na juddoo ci thème bi, parce que bu ñu nee violence basée sur le genre, violence faite aux femmes, c'est la même chose, ak entrepreneuriat féminin, dafa nekk ñaari volet, ñaari yëf yoo xamante ni benn mënul dem bàyyi moroom, parce que boo nee violence faite aux femmes, koom-koom da ciy dugg. Imam sànq vraiment mun naa wax ni sax ni thème bi imam résumé na ko, tënk lépp, parce que ci discours am dugal na ci sax le rôle économique que joue la femme, l'entrepreneuriat féminin, muy entrepreneuriat féminin bi nga xamante ni moom la ñuy wax tey. Donc loolu nekk loo xamante ni mun nañ ne ci benn aspect la ci violence basée sur le genre, mais aussi vraiment ñu wax ne ay jéego yu bari ñu ngi ko ciy def. Léegi man peut-être pour résumer, parce que xam naa ni ah xaw na waaw timis beeg yooyu, pour résumer rek vraiment dañuy gàttal lépp, ah parce que comme li ñuy wax rek, on n'est plus dans le temps de la parole, on est dans le temps de l'action. Voilà, dañ nekk ci di jëf, et jëf bi mooy gis ay femmes yu dévoué wu, booloo nekk benn, ñu ñëw appuyer leen ci li nga xamante ni mooy sunu liggéey et dans le cadre de nos prérogatives, mooy li nga xamante ni ci sunu mission la bokk. Donc loolu duñ ci mës a teggi tànk, et que mën nañ wax ni xëy na sax sànq am na ku fi wax ni une discrimination positive, mais xëy na loolu aussi, compte tenu de notre passé, de notre historique, xëy na aussi banlieue bi bénéficié wu na ci discrimination positive boobu, du fait que xëy na Yàlla mooy ci place bi nga xamante ni teg nañu fa. Donc Bachir aussi wax na ko, femmes yi dañu war a dëggal seen bopp, parce que tey buñ nee population sénégalaise, dañ naan les femmes à peu près 51 % de la population. Études yi ñu jot a def yëpp, biñ ko xoolee vraiment jàngat ko, yi nga xamante ni sax organisme internationaux yi ñoo ko def, dañ gis ne le développement doit impérativement passer par l'entrepreneuriat féminin. Bi ñu leen laajee lu tax, ñu ne parce que gis nañ ne quand le revenu de la femme augmente, koom-koomu jigéen ñi bu yokkoo de 1 franc, day feeñ ci éducation xale yi, day feeñ ci santé famille bi, parce que alimentation, nourriture ak yëpp day amélioré wu, day feeñ aussi ci même liggéeyu bàjjanu gox yi ñuy wax ni ci santé de la famille ak éducation, parce que dina tax ñuy gën a toppatoo famille, seen xale yi ci école beeg yooyu ak ci seen rendez-vous médical yi. Donc à partir de 2002, yàgg na sax bi temps bi ñu naan amélioration de la condition féminine, mais à partir de 2002 vraiment lañ ci commencé jóg, daan ne léegi comme études yi yëpp wane na ni développement fii la war a jaar, nañu xool nan la ñuy encadrer loolu. Parce que encadrement bi ci gën a kii mooy dañ gis ne en fait les femmes avaient des difficultés pour accéder au crédit. Ñu ne léegi nañ mettre en place ay fonds yoo xamante ni accès au crédit bi dina yomb, Conditions yi dina yomb. Mais loolu rek du loolu rek lañ def. Derrière aussi, dañ mettre en place benn arsenal d'accompagnement technique, jugee ci formation ba ci suivi, parce que tamit xaalis rek du l'entrepreneuriat féminin. Bien que nag ñu bari dañ koy résumer ci accès au financement rek, mais c'est un volet de l'entrepreneuriat féminin. Et man souvent dama naan le volet le plus important, c'est l'assistance technique, formation yeeg ak préparer la depuis l'idée de projet jusqu'à la réalisation du projet. Ren dañ dem assemblée, bi ñu fa demee ci session budgétaire bi, j'ai été étonné parce que l'ensemble des députés, les députés femmes presque ñoom ñëpp, man saa bu benn député di wax rek damay xaw a tiit parce que dama naan yee financement entrepreneuriat féminin. Mais ñu ci bari cette fois-ci, elles se sont posé la question de la formation. Waaw, ku jóg rek ne xaalis baax na, yéen a ñuy jox financement, mais il faut ngeen former, il faut ngeen tàggat ñu ba ñu. Loolu dafa indiwaat tamit bi ñu delluwaatee ci sunuy bureau yi ak madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng, mi ngi leen di nuyu au passage. Ñu xoolaat daan ne ah kon kat il faut que ñu gën a dooleel, bien que mi ngi ci woon, mais il faut que mu gën a dooleel, il faut que formation beeg assistance technique bi gën a am doole. Et que ma jox leen benn anecdote. Veyu ban fête moo fi passé woon sax, est-ce que au mois de décembre bi passé, fekk ñu amoon ay reliquats de financement yu ñu waroon génne. Ma woo Aram ne ko actuellement nii président dama lay boole sa groupement, ne ko président bi fi ñu nekk nii dañ war a yor 5 millions yoo xamante ni dañ ko bëgg a joxe financement parce que léeg-léeg te gis naa ne Pikine yow sa groupement la gën a wóolu ci groupement yi nga xamante ni en tout cas bokk na ci ñi ma si gën a wóolu. Mais li gën a dalal sama xel mooy vraiment bi ma waxee man ba pare daf ne ma waaw, financement baax na, mais man heure bi li ma yoroon jox naa ko femme yi, ñu ngi ciy liggéey. Li ma bëgg mooy nga tàggat ñu, former ñu, loolu laa gën a bëgg actuellement nii que financement. Ma daal di taxawaat daal di si ma xalaataat assemblée lañ ñu waxoon, ma ni donc changement de paradigme mi ngi doog, mi ngi commencé am, changement de comportement mi ngi commencé di am. Femmes yi léegi ñi ngi xam ni comme ni ñu koy waxee rek, nit pour nga nekk en équilibre il faut nga taxaw ci say ñaari tànk. Sa ñaari tànk yooyu mooy bu dee ci domaine entrepreneuriat féminin mooy le côté financement et le côté formation. Formation bi nag dafa vaste, mën nañ ko tuddee sax renforcement de capacité, mais dafa vaste, lépp a ngi ci. Donc ñun dañuy taxaw ci lépp, dañuy taxaw ci ñaar yëpp et que di wax ni sunu mission aussi, bien que sunuy moyen tollul ni, en tout cas moyens yi nga xam état jox nañu ko pour le moment tollul ni comme ni DER mel, mais quand même on est en train de faire beaucoup de choses dans le domaine du financement avec le ministre Ndeye Saly Diop Dieng. Parce que tey mën nañ wax ni ci domaine boobu Sénégal, à part Kër Massar bi ñu créé, c'était 45 départements. Aujourd'hui on a fait les 39 départements. Et que moom dafa joxe instruction mu ne département boo leen dugg bu leen fàtte benn commune. Donc tey ñun amul benn département bu ñu dugg tëb commune, même bu dee un financement dana fa génn. Donc loolu la ñuy wax territorialisation, loolu la ñuy wax aussi communalisation des financements, maanaam financement yi jógee ci commune yi. Bariwul nag, mais loolu c'était bien que ñu wax ko en début de truc. Donc imam, vraiment maa ngi lay sant di la gërëm. Comme ni ma ko waxee mun tànk ci sama entame propos dama ne thème bi sax yow dugg nga ci ba ci côté économique bi, parce que li nga wax yëpp tout est économique en réalité. Parce que bu ñu libérer la femme dans les tâches ménagères et autres, mais temps boobu mu doon def foofu da koy jël dem def ko ci ay activités économiques, dina dem defi commerce, dina dem. Donc loolu économie la. Vraiment di rafetlu sa taxawaay, te tey bési tey bi wane na ko. Di rafetlu aussi sa taxawaay ci cité bi, parce que Ñun dañ koy dégg, cité bi lañ dëkk, cité bi lañ dëkk. Donc waaw, yàgg ñu ngi waxante téléphone, mais Yàlla xam na ni ñu ngi doog a gisante. Mais vraiment daal, en tout cas lépp rafet na. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Jàppal ni daal ni waajur yi xëy na jiitu nañu, mais waaw, kontaan nañ daal. Voilà, donc di gërëm aussi ah Fallou, waaw, sama sëriñ sëñ Fallou ak monsieur Ndiaye. Moom petit frère am nag laa gën a miin, Ndiogu. Waaw, donc moom laa gën a miin. Mais sama mbokk jigéen ñi, en tout cas di leen wax ni état teg na ay levier. Maintenant nag levier yooyu, soit da nga ñooñu tamit ñu fi teg jóg nañu, informé nañu wax, parce que tey li tax sax tey ma gën a sawar aussi ñëw, c'est toujours pour renforcer l'information, parce que c'est toujours bien d'aller vers les cibles, wax leen li nga xamante ni en tout cas seen droit la ak seen luñ moom, te ñu war a ñëw nag ñu encadré leen, ñu teg ko ci yoon pour jël. Donc loolu lu am solo la, formation bi. Mais aussi il faut que ñu xam ne léegi aussi jigéen ñi dañu war a dem ci ay secteurs porteurs. Dafa am ay créneaux yoo xamante ni ak ay secteurs yoo xam ne xëy na avant sax liggéeyu góor la woon wala yooyu, mais tey fi ñu toll nii il faut que ñu dugg ci secteur yooyu xool ko. Ñun 2007 boobu chargé de projet laa ci benn organisation, mais bi ñuy njëkk financé imam femme yi dawal taxi, projet boobu man lañ ko dénkoon, Ablaye Wade en 2007, mooy les taxi sisters, taxi sisters yooyu ak Serigne Mboup. Mais loolu bi ñu koy def, c'était une révolution. Man je me rappelle RFI ñëw na fi sax di def reportage ci programme boobu. Donc mu doon ay secteurs yoo xamante ni, te du secteur boobu rek, y a d'autres secteurs yoo xamante ni il faut que ñu encourager ci les femmes. Maintenant encadré ko, parce que je me rappelle programme taxi sister boobu dañ doon def de sorte que 19 heures ñu arrêté taxi yëpp pour des raisons de sécurité, et que aussi daawuñu génn Dakar, donc Dakar rek lañ daan yem. Vraiment c'était une phase pilote, le temps de maîtriser pour pouvoir après bon def extension. Donc loolu ay kii la. Ñun ci domaine bi ñu yor, finance classique, li ñuy woowee finance classique mooy finance yi ngeen xam, dem ci mutuelle yi ak yooyu. Donc état indi na lu bari facilité ko. Facilité ko mooy que ni financement yi mun nañ wax ni presque amul intérêt. Donc liñ bëgg rek mooy que booy ñëw nga am un projet bien fait. Bon, quand je dis aussi projet bien fait sax, c'est relatif, parce que même à partir d'une idée de projet mën nañ la accompagner à partir d'une idée de projet. Donc loolu yëpp dañ koy def. Mais li ci gën a kii mooy même finance islamique bi aussi dañ ko commencé di ko développer. La banque islamique de développement dafa ñëw xool Sénégal, mu ne non, Sénégal mënul toll nii te du am finance islamique. Mu jël ay milliards yu bari dugal ko foofu. Tey ñu ciy financé ñu bari. État du Koweït aussi, li ñu naan le fonds koweïtien pour la sécurité alimentaire, ñëw ne mais man dama bëgg a gën a yóbbu femmes yi ci agriculture, indi presque 3 milliards teg, ñu jox ko ministère de la famille, mu dénk ñu ko à travers le fonds de l'entrepreneuriat féminin. Mais tey femmes yu bëri imam ñu ngi ci Bambilor, Sangalkam di def aviculture. Tey suba rek am na ci ko ku ne ma woon dama bëgg ak weekend bi nga ñëw fekk ma sama tool, xool nu may solo, nu ma solo su ma nekkee tool. Te kooku da doon liggéey sax, daal di jël départ retraite anticipée, dem nekk ci tool yi. Saint-Louis, Louga, zone yooyu yëpp. Tey bu ñu jëlee exemple femme boo xamante ni xëy na fu nekk dina fa dem mu wane boppam, muy Korka Diaw. Korka Diaw, c'est le fonds de l'entrepreneuriat. Bi ñu koy accompagner, c'était en 2005. Projet wu 5 millions lay indi woon, mais bi mu indee 5 millions, ñu def visite dem vallée ba, gis la fa nekk yëpp ci potentiel, ñu ñëw proposer 50 millions ak nag ministre.
Ak ña fa nekk ñëpp, vraiment gars yi jàpp si ba projet bi tax. Mais tey boo xoolee Korka Diaw, Korka Rice, tey ci domaine en tout cas femme rurale entrepreneur, elle fait partie des si ñu gën a si ñi nga xam ne dañ leen di citer, parce que tey ceebam xëy na jéggi na sax Sénégal. Mais yooyu yëpp c'est des success stories yoo xam yéen ñii loolu yëpp jomb leen. Lenn rek la laaj: organisation ak méthode, parce que loolu tamit il faut ñu waxtaan ci. Organisation mooy soit ngeen bokk ci benn groupement, même individuel sax. Man bu ma gisee projet wu individuel sax boo xamante ni convaincant, boo xamante ni vraiment war nañ ci mën a ànd ak borom, y a pas de problème, à tout moment on est sur le terrain. Donc ñun loolu mooy suñu liggéey, te loolu la ñuy def depuis presque 17 ans. Xëy na def naa ko ci organisation yu bari, mais loolu mooy suñu liggéey. Donc vraiment pour vous dire daal, tey avec fi état toll, parce que état tamit non seulement fonds entrepreneuriat féminin, mais dafa créé waat yeneen mécanisme. L'ADR est là, fonds national de crédit femme mi ngi fi, Promise nga xam ni sax Promise imam finance islamique rek lay def, mi ngi fi, ñooñu ñëpp. Donc vraiment état xam na ni développement entrepreneuriat féminin daf ci am rôle bu am solo mu ci joué. Mu delluwaat sur le plan Sénégal émergent, rôle bañ fa jox la femme aussi ak place bañ ko fa jox, mu doon lu am solo, lu loo xamante ni daal vraiment booy xool ci ressource lu am doole la, booy xool aussi ci place yu gën a kawe la bokk. Donc li ci des mooy rek liggéey ak tamit xam sa capacité, lan laa mën, lan laa bëgg a def, fan laa koy defee ak ñaata moo koy def. Jeex na. Projet loolu la rek. Bu nit ñi ñëw bëgg leen jaaxal, bëgg leen jommil, di ko yëgal, du dara lu dul lan laa war a def, fan laa koy defee, ñaataa koy def ak ci ban temps laa ko war a def. Loolu boo ko intégré rek, après le reste day yomb. Boo leen bokkee ci groupement nag, c'est encore plus rassurant, parce que groupement mbooloo la. Groupement bi mën na mener une activité commune, comme groupement bi mën na au sein du groupement ku ci nekk di mener sa activité individuelle. Ñun yooyu yëpp bu ñu ko gisee dañuy rassuré wu, parce que buñ ñëwee wax ak ñi nekk ci kaw bopp groupement bi, man toujours dama naan li nekk ci biir groupement bi ñun nañ superviser rek, mais buñ ci dugg, parce que femmes yi ñoo ñu gën a maîtriser la ñuy def ci biir. Buñ fa duggee rek jaxase leen. Et je vous dis, dañuy jàng ñun ci suñu bopp, dañuy jàng lu bare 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 ci biir groupement yi. Des fois nga ñëw fa gis fa organisation boo xamante ni yow ci sa bopp on dirait que ça ne passe plus. Des fois nga ñëw gis ci organisation femmes yi, groupement yi, ni ñu koy organiser ak ni ñuy financer à l'interne même, yow ci sa bopp da ngay xam ni ñii li ñuy def nii science la, li ñuy def nii vraiment ah Bamba, c'est bon, waaw. Donc métier la, et métier boobu mën nga ko jàng ci école, comme aussi par la pratique, li ñu naan learning by doing, par la pratique aussi da nga koy jàng. Et que loolu tey moo indi Kalbaas yi. Booy xool tey Kalbaas yi, idée wu Kalbaas yi, mu nekk Kalbaas fii, mu nekk avec wala mu nekk groupement, lu mu ko mënti tuddee, mais idée bi mooy dañuy gis benn organisation féminine bu taxaw, présidente baak ñëpp, nga ñëw bàyyi fa 10 millions, mais imam boo fa jaaraatee 2 at ñu ne la ñoo ngi ci 20 millions wala ñoo ngi ci 15 millions. Donc nga xam ni ñu ngi koy ful, ñu ngi koy voilà, donc ñu ngi koy liggéey. Benn kii rek lañ ciy xool mooy man bu ma ñëwee ci organisation, xëy na li may njëkk xool mooy aussi le leadership. Xam nga leadership dafa am solo, ki jiite wala ñi jiite wane benn Pastef boo xamante ni ak benn dévouement boo xamante ni ñi si des forcément dañuy topp, dañuy rejoindre. Donc ñun bu ñu ñëwee organisation duñ fa nekk sax di dugg ci biir rek kan mooy kii ak vraiment loolu du suñu rôle. Ñaari affaire la ñuy xool: groupement bi lan la commencé liggéey, wala leadership bi nan lañ ko gérer.
Leadership la. Buñ gisee ne présidente bi, secrétaire général ak trésorière bi, vraiment ay ñu dévoué la, ñu ñëw ñu wan la seeni cahier, ñun nii la ñuy bindee, lii ak lii ak lii ak lii ak, ma jóg tak samay bagage dem sama yoon, xam ni ñi ngi ci yoon. Te boo ñëwee loolu ngay gis, boo ñëwee itam gis leneen. Sunu rôle mooy ñu indi leen. Moo tax des fois aussi yéen a ko wax, seen présidente bi, je crois que yéen a ne xëy na ci présidente yi gën a taxaw ci Pikine la bokk wala voilà. Donc des fois ñun tam ñu ñëw gis ko, gis ne am na lu muy wane, ñu jël ko yóbbu ko ci benn groupement pour mu coacher ñooñu, et que femmes yi dañuy sawar sax ci loolu, di entraîner ñeneen, voilà, di leen coacher. Par le biais de Aram tey ñun dugg nañu Ginnaaw Raay, dugg nañu ci biir cité bi, si ñoo xamante ni xëy na des fois dañuy am ay reliquats yoo xam ni du mën a, maanaam dafa war a gaaw pour mu dem, le temps que nga fay nekk di étudier ak yooyu, damay woo kenn rek xool. Mais donc ñu ci bari tey ñu ngi ci biir ñoo xamante ni xëy na ci moom lay jaar. Donc vraiment daal imam di wax ne femmes yi nañ leen jàppale et que autonomie économique ñun ci lañ nekk. Donc autonomie, c'est un processus, c'est un processus, ay jéego la yooyu teg. Des fois nit ñëw dugg sa bureau, ñun entrepreneuriat féminin lañ yor, mais des fois femmes yi dañuy ñëw dugg sa bureau ne la ba ñaata ngay financé, nga ne ko maximum bi 50 millions la, mu ne 50 millions laa soxla parce que xaalis ay liggéey xaalis. Ma ne ko déet, defal naa, defal naa ko xaalis, xaalis ay liggéey xaalis. Waaye xam nga économie dafa am noo koy nattee. Tey mun nañ la financer 10 millions, defal la benn tableau de remboursement ne la nii nga koy rembourser. Mun nga financer nit 10 millions, ne ko est-ce que 10 millions yi ma la war a financer sur 4 ans wala sur 5 ans nga war a rembourser 150 wala 200 000 par mois, est-ce que activité bi ngay liggéey dina atteindre loolu? Parce que ku war a rembourser 200 000 par mois war naa liggéey activité buy génne 500 000. Mais après boo gisee, boo waxtaanee ak ñoom ci yooyu attente yooyu après di la xaar, après financement bi yooyu di la xaar, dañuy gis ne dañuy jékki-jékki rek wàccaat, waaw, wàccaat, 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 wàccaat ba niveau bi nga xamante ni yow mii ci sa bopp di nga xam ni kii activité bii muy def atteindre na lii. Loolu mooy assistance technique, loolu mooy encadrement, loolu mooy gunge. Donc loolu aussi bokk ci liggéey bi nga xamante ni aussi moom la ñuy def. Donc vraiment daal di wax ne ñun sunuy buntu imam tijji nañ ko, parce que lii mooy suñu liggéey. Waaw, donc fi ñu nekk aussi lii lañ fay liggéey. Donc fu ñu woo dañuy dem. Barki dem lañ jógee Malem Hodar, Kaffrine ak prolongé Koungheul pour def mise en place financement yi. Donc c'est national, c'est vrai que temps xat na, mais mooy suñu liggéey. Donc c'est une équipe très dévouée, mais aussi un ministre boo xamante ni man des fois dama koy tooñ ne ko ni ñu sonnee, en tout cas ñun, parce que j'ai vu quatre ministres passer, mais avec celle-là ni muy saytoo, ni muy toppee, te loo ko wax démb bay boo nga am foofu nga xool ko bu baax, parce que ëllëg boo ñëw mu ne non, lii lañ tegoon. Donc ak tamit idée yooyu mu indi que ni commune bu ñu dem wala département bu ñu dem, bu ñu fàtte benn commune. C'est vrai que mënuñu toucher ñëpp, mais au moins loolu ay acte la yoo xamante ni en tout cas mi ngi koy posé et que ñun ñu koy rafetlu et di ñaan aussi xëy na bu budget bi gënee yokk, loolu yëpp dina gën a rafet. Peut-être aussi di remercier femmes yi, parce que ñun bi ñu xoolee sunu taux de remboursement, maanaam femmes yi ñu lebaloon ñuy delloo, dañ nekk ci ay niveau yoo xamante ni ay presque 80 %. Man dama naan est-ce que maanaam ci fonds public nga nekk ci yenn niveau yi, da nga naan da ngay xam ni en tout cas femmes yi ñu ngi liggéey, ñi ngi liggéey. Donc ñun ñi liggéey, ñi ngi liggéey, ñi ngi delloo. Ça aussi loolu moo tax avec le budget bi nga xamante ni malgré que budget bi bariwul par rapport ak demande bi, mais quand même on arrive à faire des efforts, parce que effort yooyu Budget bi ñëwee.
Waaw, loolu mooy ci góor ñi liggéey.
Ah non, góor ñaa ngi liggéey sax, mais day xaw a yeex quoi. Donc c'est pour dire que aussi liggéey ak ñoom dafa neex, dafa yomb daal, dafa yomb parce que dañuy góorgóorlu, dañuy fay aussi, dañuy mener activité. Vraiment loolu daal, loolu tamit il fallait que ma wax ko. Et que aussi di wax ni formation yi moom loo leen ci am rek doyul. Donc il faut toujours nekk ci formation yi. Xëy na ñun tamit ci côté boobu war nañ ci defaat effort, parce que ñun dañuy focaliser wu trop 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 ci financement yi, mais formation yi lu am solo la loo xamante ni war nañ ci gën a defaat effort ci côté boobu. Malgré que état am na ay formation yu mu teg, 3FPT, sa mission c'est de faire des formations. ONFP, sa mission c'est de faire des formations. Donc structure yooyu dañuy xool nan lañu war a lëkkaloo. Loolu tamit xaw na nekk faiblesse ci côté suñu, waaw.
état Accessibilité.
Parce que tey xëy na waroon nañ def li nga xamante ni ñun financement rek. Donc ñeneen di def formation, mais ñu linké ko de sorte que budget ñun bi ñu yor fee la jëm, ñoom tam budget bi ñu yor dem ci li tax ñu créé leen. Ku nekk def li nga xamante ni moo tax nga jóg en tant que structure. Donc loolu dina gën a tax liñ naan rationalisation. Mais loolu tam ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Tey au niveau interne, au niveau du ministère, tous les services de financement, parce que suñu ministère rek am nañ fa trois services de financement ak ñaari projet yoo xamante ni financement la ñuy def. Mais tey dañ créé base de données boo xamante ni tey buñ financé sa tur mi ngi fa, dañ koy échanger. Tey bu ñu waree ñëw Pikine, benn structure bu waree ñëw Pikine pour dugal si ay financement, dina ne ma: mais c'est que sa base de données financement de Pikine ñan la, yónnee ma ko. Donc dina ko mën a xool ñan ñoo nekk à jour, ñan ñoo nekk en retard, ñan ñoo nekk, ñan ñoo nekk, ñan ñoo nekk. Donc loolu day tax di nga mën a def sa sélection, mais aussi di nga mën a toucher ñeneen, parce que dañu fi seetlu aussi par le passé que presque c'était les mêmes femmes qui disposaient des mêmes financements, parce que ñoom ñoo doon am accès à l'information, ñoom ñoo doon dem di xam, bu ñu ñëwee làqatu defal seen dossier déposé. Donc loolu yëpp aussi, à partir de cette base là de travail, affaire bi dañ ko gën a élargir, maanaam donc on est en train de toucher encore beaucoup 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 de femmes entrepreneurs. Donc vraiment daal, sans plus tarder, parce que xam naa ne affaire bi mi ngi xaw a guddi ah, donc quelques mots yooyu laa amoon, vraiment di rafetlu organisation bi et di marquer encore notre disponibilité. On est toujours disponible pour vous accompagner, mais aussi pour teg leen ci yoon, mooy comme li ma wax rek, la voie du développement. Et que ñu xam ni aussi liggéey dafa am yoon, liggéey aussi dafa laaj nga yow ci sa bopp nga xam ni lii pour liggéey la, lii pour leneen la. Et que distinction yooyu boo ko defee rek, tu verras que ni vraiment incha Allah lépp lépp dina baax quoi. Donc loolu laa amoon lu ma leen doon waxtaan, lu ma leen doon jox tey. Invitation bi vraiment di ko rafetlu, di wax Aram aussi tous mes encouragements, parce que encouragement lañ mën a wax, parce que yoon bi xëy na dina sori, mais aussi on est là pour def li nga xamante ni vraiment, en tout cas dans le cadre de nos prérogatives, mën nañ ko pour jàppale le groupement bi, jàppale réseau bi et puis jàppale aussi waa Pikine. Donc loolu moo doon daal mooy ma DJ keroog.
Yéen ala kulli haal da ngeen ciy am kaddu, da ngeen ciy am kaddu bu baax a baax, ndax yéen tey yéen rek mënoon ngeen a animer seen bopp bés bi. Moo tax, waaw, moo tax imam ñu ngi lay jéggaluwaat bu baax a baax a baax. Waa madame la maire Ñaaña, ñu ngi lay woo fii nga ñëw 5 minutes rek nga tënk am ay kaddu cant ak ngërëm yoo xamante ni nii di nga ko fi wax. Comme ça bu ko defee ñu jox imam après imam.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi imam, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar, di nuyu le représentant du ministre, madame Ndeye Saly Dieng, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax, di nuyu ñi teew ci salle bi yëpp, di nuyu it délégation bi nga xam ne maa ngi ànd ak moom. Maa ngi ànd ak le coordonnateur national, le coordonnateur du département de Pikine bu Action muy Tamsir, ak le chargé de la formation bu Action, ak waa Action Icotaf ak Action Aïnoumane. Dama fi ñëw en tant que sœur d'abord bu Aram, ndax Aram ñoo bokkoon fa ñu dëkk, bokk yarandoo. Lii mu def nii tey ñun bettuñu, lu mu donn la, lu mu donn ci ay waajuram la. Leadership daf cee juddu, yaru ci, màgg ci. Kon bu ñëwee fii sëy si fi def fi leneen daf ñuy jaaxal. Kon Aram nii rek la mënoon def, wàccul yoon bi, ci la juddu, yaru ci, màgg ci, donc wàccul yoon bi. Ñi ko naan jaraama, félicitation Aram. Di fi ñëw aussi en tant que conseillère spéciale du président du mouvement Action muy professeur Daouda Ndiaye, ndax ba ñu Aram woowee dama ne ko naam sama rakk nga, soo ma woowee dinaa ñëw, waaye dama am beneen casquette boo xam ne yor naa ko, kon mënumaa ñëw te aw ma ndigal. Naam nekk fi, waaye le coordonnateur national mi ngi fi. Ba ma waxee moom dane ma dawal nga dem. Li tax loolu mooy dafa fonk jigéen. Professeur góor yaru ko, jigéen a ko yar. 8 ans la waajuram bu góor dem, kon jigéen a ko yar. Xam na li jigéen di daj pour yar doom, surtout muy góor. Nga juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee ginnaaw raay, ñun ñëpp fi lañ juddoo yaroo fi, xam nañ li fi nekk. Kon ku ci Yàlla dimbali ngay jigéen yor sa doom ba mu tekki, dañ naan la jërëjëf. Moom kon fu mu dégg ni ay jigéen ña nga fa di liggéey, day jóg ànd ak ñoom, ndax dane waruñoo xaar lépp ci état. État ngi def lu mu mën, waaye bu fekkoon ne ñi nga xam ne doomu Sénégal lañu tekki la nga am muy mu bari mu néew, jël nga ko bokk ak ñeneen, bu yàggee foog naa ni loolu dina fi jóge. Moo tax la mu am mu bari mu néew da koy jël di ko dimbalee jigéen ñi. Leblewul, dalay jox ne la liggéeyal. Boo liggéeyee déwén bu ma ñëwee fekk li nga liggéey ful ma dolli la, su fulul ma bàyyi la fa dem seet sa morom bu bëgg a liggéey. Noonu la ñuy doxalee ñu ci biir Action. Aram ba ma waxee dama ko ne dañuy ñëw, parce que lii rek la ñuy wër. Jigéen rek nga gis mu mën a teg fóot, ñu boot doomam, di togg añ, paase, boole lépp di ko defandoo, te lépp day terminé au moment opportun. Jigéen rek a ko mën. Buñ ko joxoon góor ñi tey am problème. Kuñ ci bàyyi woon 2 minute ak suñu doom ak suñu kër ne la téyel ñu, bu ñu ñëwee nga ne ñu foo nekkoon, ñun dañoo sonn. Ñun la Yàlla may capacité boobu. Kon dama naan dëgg la, organisation am nañ ko, mais li ñu war mooy prise de conscience, parce que capacité am nañ ko, organisation bi am nañ ko, mais ñun jigéen nañu xam ñooy kan. Ñun dañ jigéen nañu xam suñu valeur. Bu ko defee pour ñu gunge ñu day yomb, bu ñu gëmee suñu bopp, dëggal ko. Bépp service boo gis jigéen di ko diriger, doo ko gis mu nekk ginnaaw, parce que dañuy am détermination. Bu ñu xasee ba engagé wu, jeex na, dañuy dem. Kon nag violence des femmes, ni ko ñëpp waxee rek, loolu laay wax. Bu auto bu comment dirais-je, bu nu ñu koy waxee, te bu fekkee ni am nañu kii financière, autonomie financière, lu bari day wàññeeku. Kon nag xëy na wax ji du bari ndax guddi na, dañ koy gàttal. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax tàllal nañ leen suñu loxo. Naam ma nekkuma Pikine, waaye le coordonnateur départemental mi ngi fii, dinaa ko boole ak Aram. Bu ko defee ngeen liggéey, bu ko defee ñu ànd ci ñëpp liggéey. Ndax nag professeur Daouda Ndiaye ndamu Pikine la. Tey jii boo leen demee France ñu toog di tudd Pikine, ginnaaw Yàlla moom la. Boo leen demee États-Unis ñuy toog di tudd Pikine, ginnaaw Yàlla moom la. Bu njëkk ba dañ daan wax jikki Pikine ca bandi ya, Pikine ca agresseur ya, tey Pikine ca intellectuel ya, te ñun ñoo jur doom jooju, ñun jigéenu Pikine. Kon nañ ne alhamdulilah, nañu ànd liggéey, jàppale ci. Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf maman, jërëjëf, kàddu yi am na solo.
Di nuyu ñi nga xam ne organisatrice yi lan, Di nuyu les femmes yi nga xam ne ñoom ñoo teew fii. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne tey ñoom laa bokkal Pikine Nord. Marème Ndiaye qui est agent municipal au niveau de la mairie ji des CDS bi, nekk en même temps bàjjenu gox ici présente. Di nuyu Bola Thiam aussi qui est de la commune de Pikine Nord. Dama jël nag parole ci surprise, mais defe naa ne ndox du wàcc yoonam. Suñu nekk au niveau de la commune comme premier adjoint au maire, war na noo mën a taxaw ci mbooloo mi, mën a jàkkaarloo ñoom wax, ndax lii min nañ ko. Waaye nag di saluer ñi nga xam ne tey ñoo jóg fii waxtaane violence faite aux femmes. Macha Allah, ñoo ci gën a sonn. Waaye nag am na fu ma ne bu fu mu waxee mu ne femmes yi bu nu autonome kenn du leen violenté. Déedéet, keroog ba ñu amee autonomisation, keroog la ñu gën a violenté, parce que dañuy foog ne égalité dafa am. Boroom kër yi dañuy gaaw a gis seen bopp, foog ne dañ leen di diir mbagg. Bu nu autonome foofu doon fay gën a sonnee. Mais développé wu ma, mais foofu dama amoon rek accent bu ma bëggoon a accentuer foofu, parce que ñun ñi tey ñoo gën a sonn, ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci instance yi di dem di dikk. Te macha Allah, am na loo xam ne Yàlla cërale nañu ko, des fois mu metti lool, ndax am na loo xam ne dinañu war ñu war koo mën a def mu retardé, wala ñu fàtte koo def wala leneen. Kon violence bi moom mënul ñàkk, ndax bu amul ci biir ménage bi sax, ménage bi du jaar yoon. Dañuy ñaan Yàlla, des fois man dama koy ñaan, ndax saa yu ñu violenté dañuy neexal. Kon nag violence bi nay nekk verbal nii rek, bañ di génn ci biti, ñu koy dund ci biir chambre yi, te bu nu paree di ñu neexal, ndax ñun Yàllaa ñu teral ñun jigéen ñi. Yaay soxna directrice, maa ngi lay nuyu, Ndiaye Diatta. Kon nag bu ñu bëgg lépp rek à 100%, des fois dañu bàyyi égalité bi, jël leen def leen borom kër yi ñu nekk ci kaw, ñun ñu nekk ci suuf rek, Yàlla dinañu jàppale. Di nuyu ñi nga xam ne nag tey ñoo jógee ministère. Ñun ñoo ngi ñëw doog a ñëw ci Benno Bokk Yaakaar. Ñoo ngi àndoon ak monsieur le maire Amadou Diarra, ñu nekk dans le PDS. Biñ ci jógee ñu ñëw ànd ak président Madické. Tey président Macky Sall tàllal ñu ay loxo, ñu ñëw wuy si ko pour ànd ak moom liggéey Pikine, ndax Pikine danoo ñor. Tey bu ngeen toogee fii, monsieur Seck développé lu mel nii, ñu dëkk biir Pikine Nord. Ah, ñun de xëy na peut-être jaar na fa, gisuñu ko woon. Souvent bu ma duggee, madame le ministre Ndeye Saly dina xool ci messenger am. Dama ko daan waxtaan ak moom toujours, naan ko bul xool obédience politique, yaay yaayu ñëpp, jàppal ñëpp, dimbalil ñëpp. Fu ma ko fekk loolu laa ko daan wax. Mais il s'est trouvé que peut-être dugg na Pikine Nord, mais booba ñun bokkuñu ci woon. Waaye tey Yàlla dogal nañu bokk ci. Ma jiite woon presque 88 groupement féminin, ñu ñëw bootu derrière le Benno Bokk Yaakaar, ñu jël ko ne ñu topp leen ci nga xam ne moo doon présidente Benno Bokk Yaakaar des femmes, muy Adja Soda Ndiaye, nga xam ne chargé de mission la foofu au niveau du ministère. Waroon nañu ànd, dafa am léegi benn xaritam boo xam ne tout récemment ñoo defandoo 8 mars bi bu gaañoo Kolda, chargé de mission la sax foofu si yéen, Mariama, elle est de Kolda. Mu ni ma loolu mooy sama empêchement. Kon tey bu ngeen taxawee fii, ah, ñun de dinañ leen soxla lool ci commune bi, comme ni mu ko waxee. Soxla nañ leen te tàllal nañ leen suñuy loxo. Su ngeen demee ba ci biir, dinañ leen envoyer ay courrier comme c'est l'administration pour ngeen jàppale suñu famille, incha Allahu rabbil. Man rek am naa ñaari groupement ci sama biir koñ bi boo xam ne ay leget la ñu def, dematuñu ci banque, dematuñu feneen, mais tamit bu ñu amee renforcement dañuy jël. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Aram Youssou Seck, moom moo ma invité ne ma na nga ñëw ci forum bi nga teew si. Mais bi ma ñëwee fekk naa fi Aram bu exemplaire, ni ko jigéen ñëpp waxee, ni ko sa bailleur yi di waxee. Mais vraiment suñu xol sedd na. Youssou Seck maa ngi koy remercier infiniment, parce que mënoon na ma cee bañ a boole, ndax bu moo ci boolewul woon tey du ma fi mën a taxaw ba fekkee fi lii lépp, di ci ñaan loo xam ne ay ndimbal la pour groupement féminin yi. Vraiment sama xol sedd na Youssou, jërëjëf et merci à tout le monde. Directrice yaay Soxna Ndiaye fii ñu moom lan fi fekk si, mooy directrice bi aussi, muy actrice de développement aussi, moom ñu ngi koy nuyu, muy suñu mag. Nuyu naa ñëpp, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf madame la maire. Comme te temps bi bariwul, dañuy jox sëñ Fallou rek mu tëj, mu tënk tout.
Liñ ci war a wax lépp, ñi ne joxoon thème pour ñu wax ko, matal nañ ko. Waxtaan bi gàtt na waaye tegtal na.
Li arab naan xayrul kalaami maa qalla wa dalla, li gën ci wax ji mooy wax joo xam ne dina tuuti waaye dina jëriñ. Man nag li tax may yëkkati kàddu, dama koy yëkkati ci turu ñi nga xam ne ñooy borom këru soxna yi nga xam ne ñooy ànd liggéey balaa wees. Man moom dama leen yàgg wax na man yéen laa àndal, yéen laa àndal de, man yéen laa àndal de. Léegi léegi laa koy wax imam ne ko man Sénégal gi laa juddu, fi laa yaroo, romb naa kër ba tey waaye mosuma dégg maison de l'homme, déedéet, maison de la femme rek. Am du dëgg, doo leen tàcc seen bopp, waaye tàcc leen seen bopp. Li leen Yàlla defal, li leen sunu borom defal, bu leen nangu keneen ku leen orienté ci leneen, ndax Yàlla leen njëkk a baaxal. Alquran minal baqara bi minal jinnati wan naas, amul fenn fooy dégg suratu rijal, suratu nisaa rek ngay dégg, saaru jigéen ñi. It tamit mu jox jigéen, xoolal fu mu fekkoon jigéen moom islam. Islam dafa fekkoon jigéen ci loxo yu tilim, ñagas, yu am violent, mu foqati ko, mu foqati jigéen, sang ko ba mu set, teg ko ci penc mi, ba ne képp ku ko bëgg nag fii ngay jaar pour am ko. Kon yéen yéenay lépp. Tey jii kun fii tudd ku baax, jigéen a ko jur. Nañu jël Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sama sang, di sama yaakaar. Lu mu am soxna Jaaratullaahi moo ko defal, moo ko liggéeyal. Sàkket nga téye ko. Xam nga dafa am loo xam ne bu amee nanu wax jigéen dayu bi ko Yàlla jox, daf ci am solo. Imaam dugg na ci lu am solo. Léegi-léegi laa ko wax, ma ne ko sa thème bi gàtt na mais am na solo. Dama bëgg rek ñu def ci jàngat. Du ñu tudd soxna Jaara ne dafa téye sàkket, taw bi de taw ci moom 6 heures ci ngoon ba fajar. Ah, buñ ne eskay rek, déedéet, nañ ci def njàngat. Lan la ko borom këram wax? Ne ko Jaara téyel ma sàkket bi. Mais pourtant ba mu gisee xiin wi waroon naa daw dem dugg ci biir, mais déedéet, comme amul ndigal ne moom du duggaat mukk, fa lay taxaw ba borom këram joxaat ko ndigal. Ba mu jigee ci fajar gi di julli, dana kii du jaaratu lay, mu ne ko waaw. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko yaa ma waxoon ne ma téel ma sàkket bi, te wax dégguma fenn foo ma waxee ne ma bàyyi sàkket bi dugg ci biir, moo tax ma taxaw fii. Mun na taw bii taw sa kaw lépp, Yàlla na topp sa doom ji. Amu ko, am na ko. Sono ma Fawade Wele lu mu am, maanaam Seydil Hadji Malick lu mu am, soxna maam Fawade Wele moo ko liggéeyal. Xam nga sa borom kër téere jafe ko, nga dem uti ko, ñëw indil ko ko téere boo xam ne tey mënoon na dox ay kilomètres doo ko am, nga indil ko ko jox ko. Moo tax mu ne ko maam Fawade Wele, Yàlla na nga am doom ju dégg téere yi.
Jox la kàddu gi nga sànni ñu ñaan ñu mën a tëj jotaay bi, mën a yeewi suñu yaay yi nga xamante ne ñii fañ jóge sori na, ñii am na yeneen activité yoo xamante ni ñi war nañ ko def. Ah, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di jaajëfal comme ni ma ko waxee woon sànq mboolem personnel Pikine TV bi nga xamante ne ni ñu ngi fii ci salle bi tey. Di gërëm ki nga xamante ni moom moo di Youssou Seck, mu ngi nekk ba États-Unis, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax lii bu sottee moom loxoom mu ngi ci biir, te nee na loxoom du si mës a jóg, ndax lépp loo xamante ne nii luy développé réew la wala loo xam ne luy développé jigéen la, moom loxoom mu ngi si biir. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Imam, bismillah.
Amiin waay imam.
Pikine TV, la télé de proximité.